Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, seen mbokku taalibe bu ñuy wax Abibulaay Njaay, dëkk fii ci Caaroy, nekk ndongo ci sëriñ bi, nekk soppe ci sëriñ bi, nekk tam sët ci sëriñ bi, nekk tam doom ci sëriñ bi. Ñun nag lii duñu bett. Sénégal daanaka internet dafa yàqu, ndax léegi nit da ngay jël sa réseau, def sa photo rek, bind lu la neex. Benn objectif lañ ci am, mooy ay vues, parce que vues yooyu moo tax ñu leen di fay. Wante wax dëgg Yàlla, ci jamono bi mu am dafa metti, ndax nit ñi dañu am naqar, naqar bu rëy, ndax suñu xalifa ku baax, ku ñëpp bëggoon moo génn àdduna. Sëñ bi nekkoon ci loolu, wax dëgg Yàlla amul woon benn jot, moom ci loolu la nekkoon ba Yàlla def ñu ñëwaat, lii dikkaat ci ñun. Wante dañ ciy sant Yàlla rek, dañ ciy sant Yàlla, ndax ñun Yàlla def na nekkuñu yarewuñu ay saaga, yarewuñu ay dóor. Wante site boobu ñuy wax Bët Set, maanaam personne maa ngi wër ay filiation pour am seen numéro, pour woo leen. C'est seulement pour les mettre en garde, ndax dara mun na am benn yoon, waaye pour mettre en garde du Bët Set rek la ñuy wax. Maanaam dañuy ñaan toutes les organes yi nga xam ne ñi ngi ci presse, que ça soit ci réseau internet, que ça soit journal télé ou rajo, nañ bàyyi xel, ndax journalisme yàqu na. Ndax tey bu dee wax nañ lu rëy nii, ñu mën a jël kilifa gu màgg koo xam ne du kilifa Sénégal, kilifa adduna bi la, te kilifa tam jamono la, kilifa jamono la, moom ci jamono ak ci bërëb bi la nekk. Jamono buy dox, kilifa bu fiy nekk la. Bu ngeen demee am fit jël kooku teg ci moom lu toll nii, ñi xamatuñu lan lañ ragal. Est-ce que ñun mën nañu lire léegi journal, gëm lu ñu wax, comme que dañoo wax lu mel nii te nekkul dëgg? Lan la journaliste yi tey mën a génne comme information, ñun Sénégalais yi tey ñu ne dañ koy gëm, comme que jël nañ kilifa jamono, kilifa àdduna, kilifa bu toll nii, ñëpp jox ko cër, ñu jël ko bëgg ko fi jëlee te jógee ko fi? Fit bu mel noonu, naka la ko nit di amee ci journalisme def ko? Tey ñun lecteurs yi ñu bëgg leen a gëm. Bu yaboo ñu téye seen journal yi, ndax jënd journal di ko lire amatul sens, dugg ci réseau internet xool information amatul sens, parce que léegi on peut plus se fier aux journalistes, on peut plus se fier aux informations. On est dans un pays où li nga xam ne mooy li gën, nit ñi dañ koy néewal, lu baax lu nit ñi xam dañ koy néewal, li nga xam ne nag dafa bon fës, nit ñi di ko fësal. Sénégal nag loolu moo fi neex. Gis nga, bu ñu waxoon tey sëñ bi dañ ko décorer, wallahi du siwee nii. Mais comme que dañ ne génn na àdduna rek, ñëpp dañuy tëb. Waaye sëñ bi yàgg nañ ko décorer de, mosoo leen gis nit ñi wax ci. Chaque année dina am ga ziaram ñu koy def fii. Coow li du bari de, waaye xool leen coow li nu mu baree. Nit ñi naqar lañ gën a mën a dund ko bànneex. Jamono moo soppeeku nag, wante dañuy ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu ci réew mi, Yàlla dimbali ñu, dimbali ñu soppi jikko yi, Yàlla dimbali ñu nit ñi seen xol yi am yërmande, Yàlla dimbali ñu ñu gën a jub ci li ñuy def, ndax lépp rek dafa am lu ko waral, lu nekk ci ginnaaw, te loolu du lenn lu mooy alal. Nit ñi nag léegi alal lañ jiital, waaye nañ xam ne bu ñuy dee duñ ko yóbbaale de. Wallahi ku fi génn àdduna, nit ñi ñoo lay jàpp, wallahi yóbbu la. Kon seen kër itam du ngeen ko yóbbaale de, seen alal yi, seen daraja yi du dem, sa mbaax, sa digganteeg Yàlla rek nga yóbbaale.
Comme ni mu ko waxee, ñun yarewuñ ñu saccagé, yarewuñ ñu yàq, mais li ñuy xamal organe de presse boobu muy bët7.com ak képp kuy organe de presse, information da nga koy teg ci dëgg. La démocratie dans l'information, nous le savons tous, mais information bu jëbee te amul vérification, loolu fen la. Imagine na nag jullit dafa araam ci moom muy fen, waxuma laak na sax ku nekkul jullit. Liñ bëgg daal ci site yi nekk ci Sénégal yëpp ak ci àddina bi yëpp ak képp kuy émettre ci monde bi, mooy bu information jógee, nga woo ki ñu wax ci moom, nga woo ko ne ko ndax dëgg la wala du dëgg. Ci loolu ñun dañ cee naw Bougane Dany. Xam lu tax? Mënoon na jékki-jékki rek publier ko ci teleem ne mbir mi am na, mais dafa woo sëriñ bi, ñu confirmer la ko ne sëriñ bi mi ngi nii toog, mu waxtaan ak moom ne ko baax na. Mais ñu bëri defuñ loolu. Li ngeen def waa BITV, ñu bëri defuñ. Da ngay gis ku jóg rek publier, ànd ci information ba.
L'information se vérifie avant tout. Da ngay vérifier information bu la wóora ni lii am na, nga door a wax ne am na. Lépp looy def, seet ci Yàlla. Boo ci seetul Yàlla, da nga ci seet leneen muy seetaan, nga am ci seetaan, ñàkk ci Yàlla. Yomal xam jot, ñu tëral la ci sa biir bàmmeel, amul yaay juy intervenir, amul baay juy intervenir. Sa jëf ju baax ak sa jëf ju bon taxaw, ba su jëf ju bon ëppee ñu dugal la safara, ba su jëf ju baax ëppee ñu dugal la aljaana. Sëriñ bi, yal na Yàlla yokk fanam, yokk wéram, musal ko ci détracteur yëpp ak ku mën a doon, ngay nit, ngay jinn, ngay bépp intention bu bon boo am, Yàlla delloo ko ci yow. Li tax ñu ne mënuñ koo baal, c'est parce que dafa yëngal ay xol yu bëri. Il y avait des personnes qui étaient dans des comas, nga xam ne koo xam ne mu ngi crise cardiaque, nga wax ko nouvelle bi, mu ñëw fi jooy, wax xamatul lu muy def. Boo ko joxee ndox sax, mu ne la baax na. Kon ñun bu fi wootee ne ñoo ngi jéggalu, moom moo ko tey. Directeur bi mënuñoo génne benn information te moom sa net accord am nekku ca. Kii gën a ndaw ci organe de presse boobu génne woon information te accord am nekku ca, suba suba mu génnee ko. Président ni mu nekkee institution, noonu la imam nekkee institution. Ni mu ragalee laal président ngir lan? Ngir nguuru àdduna. Noonu la war a ragalee laal imam ngir nguuru ak alaxira. Alaxira foofu du jeex. Boo xasee ba dee ba Yàlla atte la, boo duggee safara daay man la, boo duggee aljanna daay man la. Moo tax mënuñu koo baal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.